La jëlee Dakar ba fii, sa digganteeg Wally Seck yaa ngi koy confirmé li nekkoon sa digganteeg papa.
Waaw, macha Allah, accompagner Mariasine Maysa Bigué rek, ndax man ak moom Dôme de Paris, man ak moom Zénith, man ak moom Bercy, man ak moom tey Gambie. Def na ñaari yoon Gambie, kenn gisu fi magam. Tey nag ma ñëw pour soutenir sama rakk, bégal sama xol xàppi. Looloo ma fi indi tey, dooleel ko, ñaanal ko nag. Macha Allah, sama waa ji tukulóor kuro njéeme may sa tend Daawur Mbaay, maamam Galo Daawur Mbaay, war naa mën a nekk loolu rek la sama rakk ji.
Pour une première fois ñu xool ñaari artistes sénégalais ay tête d'affiche ñoo tase fii, diggante Wally ak Pape Diouf, Pape Diouf ak Wally, ay mag ak rakk. Bu nekk joué na 24, 25, 26, noo ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee man moom, Yàlla def na 25 bi laa ñëw. Ni ma ko gisee mooy ku nekk rek sa wërsëg rek ngay lekk. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waale nga fii di tëgg, Papa nga fële di tëgg, te wax dëgg Yàlla ku nekk yaa ngi enjoy ak sa public. Kon nag lii rek mooy Sénégal. Waaye daal maa Yacine may sa biige, dama koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, te xam ne li ci kanam incha Allah raw li gët. Jërëjëf.
Waaw, tournel tuuti waay.
Ndeysaan.
Hey Gambian! Hey Gambian! I'm coming before Ramadan. Hey Gambian! I'm coming before Ramadan. I'm coming again. One week before Ramadan. I'm coming again. I'm on my way. I'm coming back. I'll be back before Ramadan. 25th, 26th, 27th of March, inshallah. Next year, next year, December 23, 24, 25th, 2022, inshallah. Hey, Gambia, I'm coming one week before Ramadan. 25th, 26th, 27th, before Ramadan.